Góor yëpp ay waliyu lañu, sama doom yu jigéen yëpp ay waliyu lañu, loolu man rek maa koy am ci kaw suuf. Dégg nga loolu Xaadimu Rasuul rek ko am, doom yu góor yëpp waliyu, yu jigéen yëpp waliyu. Nee na nag loolu la wax Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra nee na ma gis kooku mu yor melo yooyu. Nee na waaye keroog ba ma gisee benn doomam bu jigéen bokkul ci nit ñu baax ñi, waaye bokk ci saalixaat yi, ne ci laa xamee ni kii du ki may wut. Ne waaye lii ma lay wax nii, ku ñuy wax Baye Cheikh Ndiaye Daabaay moo ma ko nettali ca Ngaay, te nee na ma Cheikh Ibra Fall ak ko nettali. Moo ko nekk Cheikh Ndiaye, sama sëriñ di ma takkaloo ab néeg, ma yéeg ci kaw néegu ñax bi. Nee na sëñ Maxtar Touré ak sëñ Adama Gueye jaar ci mbedd ma. Nee na ma xool seen jëmm, gis ci màndarga yi ma Sëriñ Tuubaa waxoon ne ku ma topp nii ngay mel. Nee na ma ne ñii kama waxanteloon, ñii xam nañ fu mu ne, ci moom lañ jóge. Ne ma cëppeelu ci néeg ba, ne leen dama bëgg, xaw ma fu ngeen mën a jëm, waaye dama bëgg ngeen yóbbu ma ca ke ngeen jóge. Ñu ne ma ñun kat Sëriñ Tuubaa nu yónni, dafa am lu ñu koy doxale ci buur, muy sëñ Maxtar Touré ak sëñ Adama Gueye. Cheikh Ibra Fall nee na ma ne leen kon waaj leen dem, bu ngeen dellusee di ngeen fekk ma tàggu sama sëriñ, ñu ànd dem ci seen sëriñ boobu. Nee na ma daal di dugg ne sama sëriñ, man de damaa bëgg nga ñaanal ma, gis naa feneen fu mu mën a jëm. Ne Mor Moustapha Mbombe Touré ne ma fii de ku fi mës a jóge da ngay dem di faj aajo, waaye jóge fii di demaat ci keneen, loolu xel xalaatu ko. Te ngaa toog Cheikh Ibra Fall ba am ngërëmal Yàlla fii. Waaye Cheikh Ibra Fall ku yàgg am fulla la. Nee na ma ne ko du dangaa xëyoon gis ma? Mu ne waaw. Ma ne ko ma xëy na la maa ngi dem. Mu ne waaw. Mu ne ko kon ñaanal ma ma dem. Waaw, pédagogie nag sëñ Ahmed Fall a ngi nii ak sëñ Madické Wade ci biir Cheikh Ibra ni muy jàngale ci ngay xamee ne yéen ñi def pédagogie waroon ngeen a gëstu mbiram ba xam bu ngeen bëggee dugal ci nit dara nan ngeen di def mu gën a gaaw. Ne mu ne ko da ngaa xëyoon gis ma? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ma xëy di dem. Mu ne ko waaw. Mu ne ko kon bàyyi ma. Cheikh Ibra Fall nee na mu ne ma kon tàllal sa loxo ma ñaanal la. Da may ñaanal ñaanum njëppite. Nee na booba soo meree nit te bañ koo wax ne ko dama laa mere, da nga ko naan waa baax na, koo jublu Yàlla na fi yiw Yàlla jublu rek. Cheikh Ibra Fall nee na ndekete moom ñaanam gi ismulaay laasam la, ndax nee na ñaan gu ma sa nangu sama ñaan googoo ci raw, ndax ñaan gam ma ñaanal ne ma foo jublu Yàlla na fi yiw Yàlla jublu, fa ma jëm muy sëñ Bàmba fa la yiw Yàlla yëpp daje. Te neen daf maa jéppi woon. Cheikh Ibra Fall nee na sëñ Adama Gueye dëpp ak sëñ Maxtar Touré nee ma ànd ak ñoom. Mais bi ma toppee seen ginnaaw doom Cheikh Ndiaye daa bàyyi, mu ne ko Fall, mu ne ko tànk bu ma séq kanu tàkk ci arab te ñoom ñaar dégguñu ko. Malayka yaa ngi naan ay waaye ndax Yàlla jaam ñi gindiku, ki nga xam ne bu gisee kii ginde jaam ñi ñëpp gindiku, ñu ngi waaj a gisee ne malaaka yaa ngi tàmbalee seetu gis gi may gis Serigne Touba te àggaguma ci, ne tànk bu ma séq kanu tàkk ci arab. Moo tax Cheikh Ibra Fall àndam ak Serigne Touba fokk mu yeyoo bés yu mel nii. Nee na ba nu demee ba agsi ci sëriñ bi, Cheikh Ibra ne bi ñuy jub Mbàkke Kajoor, moo tax xiinu Baay Fall na ngeen déglu bu baax, ne malaykatu muqarrabiina yi laa gis ñu tiim Mbàkke Kajoor yor ay ndënd di tëgg ay message. Cheikh Ibra Fall nee na xiin wi ma leen yët doom de yéen a koy tëggi nu leen neex, waaye nii ma wax ni laa dégg malaayka yi di ko tëggi. Maa ngi jub Mbàkke Kajoor dégg malaayka yi naan ku fi jëkk gën, ku fi jëkk gën, ku fi jëkk gën, ku fi jëkk gën. Loolu la xiinu Baay Faal di tëgg: ku fi jëkk gën, ku fi jëkk gën, ku fi jëkk gën. Ne ma ne waaw, xanaa foofu kenn dafa newul. Waaye ne bi ma ñëwee ba agsi laa xam ne lay tax a gën la ñu jëkkewul, moo tax malaayka yi soppiwuñu seen tëgg. Ndax malaayka ku deful li nga war a def jàppewu la, du la jàppee nit. Malaayka yi ku jàmmul Yàlla duñ la jàppee bindee. Nee na ma ñëw bay jub Mbàkke Kajoor ñu soppi tëgg mi naan bëgg gëm ak jëf, bëgg gëm ak jëf, bëgg gëm ak jëf. Nee na bi ma ñëwee ba tàmbalee nag nekk ci bëgg ak gëm ak jëf, ñu soppi tëgg wi naan fu waay yem yaa fa yemale sa bopp, fu waay yem yaa fa yemale sa bopp. Ma ne ak kon kat lépp li du nit, Yàlla la.
Lu amul yemuwaay ndekete Yàlla la, du nit. Cheikh Ibra nee na nag ma tàmbali foofu nag jëfandikoo aaya yii ma leen wax. Ñoom ñuy jàng alxuraan, man ma ñëw di leen jàngal aaya yi. Cheikh Ibra moo wax ne 52eelu aaya ci suuratul Ahzaab, bi ma ñëwee ci sëñ Bamba, aaya boobu laa jëkk jëfandikoo. Ndax xam nga nit ñi dañ ne am na privilège yoo xam ne yonent bi rek lañ ko war a jox. Cheikh Ibra ne ca Jësbul Murid, ku amee nit bor mu faatu, koy fay bor bi? Ñu ne ndonoom. Cheikh Ibra Fall ne jullit ñëpp amee nañu bor topp ak wegeel Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nee na Serigne Touba moo ko doon, kon képp ku ameel bor topp ak wegeel, kaay fay ko Serigne Touba. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkumullah. 52eelu aaya ci suuratul Ahzab, Cheikh Ibra ne bi mu ñëwee, ñoom ñu ngi jàng aaya bi te xamuñu ne dañ ko war a jëf ci Serigne Touba. Nee na aaya boobu nag laa andi teg ko: yaa ayyuha alladina amanu laa tadxulu buyuta nabii ila an yuzanna lakum ila taamin gayra nazirina inahu walakin ida du'imtum fadxulu fa ida tu'imtum fantashiru wala mustanisina li hadisin inna zalikum kaana yuzi nabiya fa yastahyi minkum wallahu la yastahyi min alhaq wa ida sa'altumuhunna mataan fas'aluhunna min wara'il hijab zalikum atharu li qulubikum wa qulubihinna wa ma kaana lakum an tuzu rasulallahi wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abadan inna zalikum kaana inda Allahi aziman. Cheikh Ibra Fall nee na aaya bii laa tàmbale, fekk nit ñi def Serigne Touba morom, ñi def ko doomi nijaay, ñi def ko doom bàjjen, ñi def ko sëriñ buy jàngale. Nee ma ñëw taxawal aaya bi: yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi gëm, laa tadxulu buyuta nabi, bu leen dugg ci néegu yonent bi mukk, ila an yuzanna lakum ila taamin ghayra nazirin inaahu, ndara yonent bi invité leen pour ngeen ñëw lekk wala mu soxla lu mu leen di wax. Fa iza tu'imtum, bu ngeen lekkee ba noppi, fantashiru. Ne nee na ñu ngi naan dof laa, ma jël aaya boobu teg ne kon néegu Serigne Touba dootul néegu ñëpp, bu ci kenn duggati te woowu la. Ne foofu laa tàmbale, ne tes maa ngi ko fekk mu amee mbokk. Wala mustahnisiina li hadiisin, bu leen nekk teg Rasulullah di waxtaan ak moom waxtaan woo xamante ni mii da ngeen mel ni kuy waxtaan ak sa morom. Cheikh Ibra Fall nee na ma ne Serigne Touba amatul jot a waxtaan ak kenn, ndax mooy doonoy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Inna zalikum kaana yuzi nabi fa yastahyi minkum, lii dafay rusloo nit ku baax te dafay am kersa ci yéen, waaye wallahu laa yastahyi min al haq. Cheikh Ibra Fall nee na wallahu laa yastahyi min al haq mooy sirru bi ma yoroon bi may jàngal nit ñi kuy Serigne Touba. Yàlla amul kersa ci dëgg. Ne daanaa duma nit ci mu toog ci Serigne Touba bankul ay tànkam, wala muy jub Serigne Touba di dox ba jub ko, ma nee ma fekk ñaari tànk yi mu rët. Ne bu ko defee nit ka ne ma: Ibra Fall, xanaa danga maa xamul, xanaa xamoo ma? Nee na ma ne ko fii xam fi kenn amu fi solo. Nee mu ne ma baax na ba guddi. Nee na bu guddee mu def ay pexeem, waaye doom nee na mboolem ña ma fa fekkoon maa leen gën a gaaw te gën leen xam yoonu Yàlla. Ne ku ma ci duma ci bëccëg bi, xam ne bu ngoonee nga dugg ci say xar fa foofu di ma fexeel, ne ci asamaan su jëkk si laa lay jëkk xaar la. Boo ñëwee mu duma la duma ya ma la duma woon ca bëccëg yu ko raw, boo liggéey bu ma la nee yemal fii nga yem. Iza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Cheikh Ibra Fall nee na bi ma ñëwee dama fekk ñëpp bokk sëriñ bi fi ñu dëkk. Nee ma ne min wara'i hijab ji ci alxuraan tax ma xam ne kon Rasulullaay këram ay kees la nekkoon, dafa beru woon. Ndax dañ ne booy laaj soxna yonent bi dara, na nga doxale sa digganteeg ñoom dara. Cheikh Ibra Fall nee na kër Sëriñ Touba maa ko rëdd ay kees nii, ber jigéen ñi, ber taalibe yi, ber sëriñ bi. Ñu ne loolu alquran ne zalikum atharu li xulubikum wa xulubihinna, loolu mooy sellal seen xol di sellal xolu jigéen ñi. Wa ma kaana lakum an tuzu rasula wala an tankihu azwajahu min ba'di abadan. Ñeelu leen Ngeen di donn yonent bi, ñeelu leen ngeen di donn yonent bi. Inna salikum kaana inda laahi aziman, ku ko def def lu rëy. Cheikh Ibra Fall nee na bi fi sëriñ bi jógee te ñuy wax waxi miraas, dama leen ne balaa ngeen di tàmbali ci ñoom, tee ngeen maa jëkk wutal ku may donn. Man ak sama njaboot, kan moo ma attan ci yéen? Ne ñu ne kenn. Ma ne kon nag ku ma attanul bul jéem a wax ci njaboot Sëriñ Touba gi dara. Loolu bokk na ci li tax ñi def waa kër Sëriñ Touba ahlu barzaq. Nee na aaya boobu jàll, ma dem ci suuratu Hujuraat. Yaa ayyuha allazina amanu la tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi. Yéen ñi gëm, bu leen yëkkatee ci seen baat muy kawe baatu yonent bi. Waaw. Wala tajharu lahu bil xawli ka jahri ba'dikum li ba'din. Bu leen waxantee teeg moom mel ni doom bàjjen. Ni ngeen di waxante seen biir, kenn du ko waxanteeg yonent bi. Gis nga civilisation boobu nekk ci yoonu murit, nan ko sant Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Boo toogee, bu sëriñ bi toogoon fii tey, doo dégg baatu kenn. Kenn ñemewtu la waxanteeg ab sëriñ di waxanteeg moom ni ngay waxanteeg sa morom. Dafa am benn bés li tax nga xam ne Cheikh Ibra kenn xamul lu mu doon. Benn waaye jaar ci pencum njaareem mi di yuuxu ni jëmm ji doon def sànq, naan Cheikh Ibra Fall jërëjëf. Waaye nag waxul woon loolu, dafa am leneen lu mu doon wax. Bi yuuxu yi taree ne tuuti, Sëriñ Tuubaa génn ne yëngu boobu kan moo ko doon def? Am jëmm ju nekk ci jotaay bi, xam naa ñàkk xam Cheikh Ibra dab ko. Mu ne ko Mbàkke day, xam nga ne yu doye di yooyu waa kër Cheikh Ibra Fall rek a koy def. Sëriñ Tuubaa ne cey Ibra Fall, cey Ibra Fall, ba mu ñetti yoon. Mu ne moom de saa bu turam wi duggee sama nopp rek mu yokk ci Yàlla. Daan ne ko boole ko nga ci jublu woon, waaye xanaa xamu leen ne Ibra Fall àgg naa ak man ci martaba boo xam ne fu ma déggee turam rek Yàlla jox ko beneen daraja bu bokkul ak bi mu ko joxoon. Ma di leen laaj yéen, fan ngeen mës a dégg ko am martaba boobu? Saa bu turam wi duggee sama nopp rek mu yokk Yàlla. Maa ngi nettali sax.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Jërëjëf. Ah, saa bu turam wi duggee sama nopp rek mu yokk ci Yàlla. Maa ngi nettali sànq ñoom sëriñ Ahmed ne leen Cheikh Ibrahima Fall li tax kenn xamul lu mu doon. Dafa am kenn ci mag ñi ku ma wax ne ma dafa am ay jamono mu xëy dajale waa këram yépp. Moo tax dama bëgg lu waaye di wax ci Baye Fall nga def ndànk, na nit ñi def ndànk ci kër Cheikh Ibra, dafa jot. Mu dajale waa këram yépp ne addoom biig de damaa jaaxle, gis lu ma xamul, ma bëgg leen koo laaj. Njaboot gépp ngi daje, doom yeeg taalibe yeeg rakk yépp. Biig dama àgg ci sama borom foo xam ne maag Yàlla laa sës, dama sës rëkk ci sama borom di wax ak moom. Ma gestu gis leen yéen ñëpp ngeen toog di fekkee waxtaan bi, ngeen ne xew xewaaral di ma xool. Lii la wax. Nee ma ne suñ borom waaw, ñii lu leen andi fii? Ne Yàlla ne ma dangaa xeeb yónni gi nga leen di yónni ci sëñ Bamba ñuy dem di ñëw, da nga ko xeeb. Nee ma ne ko xeebu ma ko, waaye sàkkal ma pexe, du ma wan nit ñi naka la ba noppi di yem ak ñoom ak am fulla. Duma wan nit ñi naka la ba noppi di yem ak ñoom, sàkkal ma pexe yow Yàlla. Ne keroog la ma Yàlla teg ci mbax, sànni ma foo xam ne jëfal Yàlla dootu fa yóbbu góor, benn góor Yàlla dootu fa àgg. Ne suñu borom ne ma xanaa loolu doy na la? Ma ne ko waaw. Kenn ci mag ñi toppoon sëriñ bi sukk na ci kanamu Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa ne ko waxal li nga gën a bëgg ñu defal la. Mu ne ko mel ni Cheikh Ibra Fall, du ma wax turam nag. Sëriñ bi ne ko dangaa xiir rek, waaye li nga am doy na. Diw mu ne ko Mbàkke, mu ne ko xanaa xamoo Cheikh Ibra Fall dafa ma rëcc, sànni naa ko foo xam ne bu fa xawee ko woon ba yowmal xiyaam du laal suuf. Sànni naa Cheikh Ibra Fall foo xam ne bu fa xawee ko woon ba yowmal xiyaam du laal suuf. Cheikh Ibra nee na ma continuer, wala tajharu lahu bil xawli ka jahri ba'dikum li ba'din. Bu leen waxantee teg ci